Seetaan ci TikTok bi benn site internet, xam nga lan lañ def débat? TFM nee nañ 2 mois fayuñu, mooy débat bi. Site internet boo xam ni maa ko gisal sama bopp ci TikTok bi, ñu toog nee nañ thème bi, thème mu site bi mooy Pape Cheikh Diallo moo wax ci làmmiñam ni TFM nee na 2 mois fayuñu leen wala fayuñu ko moom. Loolu lañ def thème. Lan mooy seen yoon ci sunu télé bii? Liggéeyewoo leen fi, amoo leen fi contrat, soxlawuñ leen. Ay animateurs yu perte liggéey ba seen carrière di waaj a jeex, birig bii mënuñu loo wax ni ñoo ko moom. Amuñu benn njëriñ ci société bi. Ay dof yu kaalawu toog jàpp ni ñoo moom réew mi, topp nit ñi di leen taf ci seen ginnaaw écran yi. Tey nag thème bi wala Fall lañ war a waxtaane, parce que Fall nee na nangam ak nangam. Bu ñëpp meloon ni Fall ci réew mii, billahi ñëpp ay am jàmm. Du ngeen ŋàng TFM génn seen gémmiñ gii. Fii ñi fi ne ñi ngi sant seen borom bu wér. Koo xam ni ku la yeewoon ci ay nelaw 5 heures du matin ne la TFM ñoo la defal contrat pour nga xëy si, boo xëyee li ngay njëkk a wax sa yaay mooy saraxel laax. TFM woo nañ ma. Fii ñi ngi bien. Mais Pape Cheikh Diallo bu génnee ni TFM fayuñu ma 2 mois, mais loolu diggante Pape Cheikh la ak waa TFM. Waa TFM xam nañ li leen Pape Cheikh jëriñ, Pape Cheikh xam na li ko TFM jëriñ. Diggante bu kenn warta dugg la parce que concerné wu leen. Buy signé contrat du ngeen ko fekke, buy fayee ko du ngeen ko fekke. Li ñu ko jox ci ay privilèges, moom tam mu yéeg fa télé ba yóbbu fa télé bi di téye drapeau TFM ci àddina bi yépp ak fi mu yóbbu TFM, TFM xam na ko. Diggante bu xat la boo xam ni yoonu kenn nekku ci. Mais toog amoo jugé boo def naan TFM fayuñu salaire 2 mois, léegi lu yow noo ko jàngatee ay animateur.
Macha Allah, merci beaucoup waa régie. Oustaz, dégg nga kàddu yi nga xam ne kii di Oustaz yëkkati na ko fële ca TFM. Boo xoolee rek dafa mel ni dafay gaaruwaale ci li nga xam moo di tafsir bi nga xam ne dañu ko war a def, mooy jàngale alxuraan, mais da ciy profito di ci gaaruwaale. Mu nekk loo xam ne est-ce que war na ko ak fa mu koy defee tamit, est-ce que loolu yoon la?
Waaw, jërëjëf Adja Didi. Tabaarakallaahu, dañuy wax ni rek ni lu deful waxul lu ay di jàmbat. Xam nga ki nga xamante ni deful dara doo dégg dara. Ku deful dara bam bi doo dégg dara. Waaye olof dégg naa mu ni ku def dégg, ku deful dara doo dégg dara. Waaye ku def dégg. Xam nga dafa am loo xam ni damay wax ni saa su nekk rek nit da koy war di moytu. Xam nga moytu mooy lan? Fii kenn moomu fi kenn.
Ginaar kenn nenu kenn.
Te loolu mooy waxu olof bu piir. Olof boo déggee mu naan la ginaaru kenn nenul kenn, wax la jubluwu ci ngir xeeb nit, jubluwu ci ngir dépasser nit. Waaye dafa am koo xam ne bu ñu ne la chroniqueur nga, maanaam koo xam ne oustaz nga di wax ci wàllu diine ak ku mu mën a doon, chaque jour incarnel rek wàllu diine ji ngay wax. Maanaam bul taxaw position wu Assane ngir xas Moodu, wala bul waxal Moodu bi nga xam ni am na làmminu boppam, mën a waxal boppam. Moom daa ko te wax Cheikh Pape Cheikh Diallo, dafa daa ko wax Pape Cheikh Diallo, ndax bàyyi Pape Cheikh Diallo waxal boppam. Au contraire, Pape Cheikh Diallo moom waxal na boppam. Pape Cheikh Diallo, mais yaakaar naa ni am na làmminam. Pape Cheikh Diallo yaakaar naa ni mën naa waxal boppam. Li olof naan borom dëj bi mën naa jooy dëjam, bàyyi ko ba heure dëjam jot moom mu jooyal boppam dëjam.
Animateur ba it.
Est-ce que yaa ngi dégg ki muy waxal muy Jimboori? Mais Jimboori sama wëllëre la, sama xarit la. Man Jimboori dégg naa ko ci plateau mu wax ci.
Pape Cheikh réplique.
Parce que xam nga lu ko waral? Actualité soo amee, moom ak Pape Cheikh dañ ci daan toog di ci wax, te pourtant dañuy làmb secteur yëpp. Problème mu société, ku nekk ci télévision, média la ñu wax.
Livre nga wax.
Média su xasee dikk amul am nga am na lu ñu indi teg ko ci taabal ji, mën nga cee communiquer, mën nga cee wax. Waaye xam nga lu bon Moodu mooy xaste.
Baaxut.
Te xasit mooy xaste.
Yaa dëgg.
Moodu, bàyyi nga ni man du ma xas kenn.
Loolu de baaxut.
Damay ragal ñu xas ma.
Waaw.
Moodu, man du ma xas kenn. Moodu, li tax du ma xas kenn, Moodu, damay ragal ñu xas ma. Dama toog ak sama grand Moodu Diallo, dama ne ko: grand, man daf maa leer ni sama jouru ngénte laax yi lekk nga ci, te mën naa am sukkur si daa ëppoon, mën nga ma ko rus a wax.
Wala bu manqué.
Déggoo ma de Moodu. Grand Moodu Diallo mi ngi may dégg. Dama ne ko li tax di man xoolal waalo waalo gi may waxal moom laa xam naa fi ma juddoo ci ndey ju baax ak baay bu baax, waaye Moodu du ma xastee.
Waalo waalo warul xaste de.
Lok Moodu koy xas. Réew mi.
Am na fi waalo waalo yi xaste de.
Moodu ku la xas Moodu, xoolal Moodu, déglu li ma la wax. Ku la xas altine bul mer, ku la xas talaata bul mer, ku la xas àllarba bul mer, bàyyil ba samedi ji dikkaat nga lijjanti maamu kooku mooy kan.
Dimanche.
Nuyu ko.
Dimanche.
Dégg nga ma baax Moodu, bàyyil ba samedi ji dikk bam bi Nga lijjanti ki la xas romb fa papaam. Waaye dama lijjanti ci maamam mooy kan.
Ndem si Yàlla Gaston Mbengue loolu laa.
Moo tax nit su la xasee, pour man Modou Fall, pour man en tant que mbokku daara, en tant que koo xam ne ñoo bokk milieu bi, li ma koy conseillé na bàyyi xaste. Xaste du yëfu, xaste du yëfu, du yëfu. Maanaam góor moomul xaste quoi, waxuma ay ustaas.
En fait du yëfu noble.
Man waxuma ay ustaas, mais dama ne góor laa Modou, moo moomul xaste, moo moomul gaaruwaale, moo moomul sànni xeer, moo moomul yëkkati kàddu yoo xam ne amul benn njariñ. Xoola tey jii Walfadjri gii rek bi ñu ko tëjee réew mépp a ci wax.
Dëgg la.
Bi ñu nangee signal Walfadjri ñëpp waxuñu ci. Ka xam wax na yenn saa yi nga dégg ñu, mais dama jox exemple, mais Solution TV gii nii nga xam ne partenaire am ay yaa ak Walfadjri, mais Solution TV 100 000 francs la joxe soble kase ci tabaski ji, est-ce que wax ngeen ko?
Jox ko loxo.
Non, dañuy waxtaan, est-ce que wax ngeen ko? Solution TV, gis ngeen nit ñi nañ maanu.
Ne si bi ay 10,000.
Dama ni la déggoo ma de, pour wax la ni la ni nit ñi maanu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Muudu TFM googu nga ne Yàlla nga ca am teraanga bu dul jeex, na gën a yokk, billahi maa ngi la ko yéene.
Oustaz, doguma la sax.
Mais dama ni dama ni gaaruwaale dafa baaxul nag.
Oustaz. Oustaz, moom 10,000 yooyu mu xas, amaana bu ko amoon fam doon nekk di jaay ca place ya.
Déet. Waaw.
Naaj bu tàng bi di ko rey.
Waaw.
Muy gàddu ay saaga, gis nga nit ki mënoo koo xas.
Waaw, yaa ngi xamal ko loolu te man xawuma ci woon Lii rek.
Ñëpp xam nañ loolu, moom fi mu jaar. Fi mu jaar.
Waaw.
Fi mu jaar. Te avant foofu mun naa wax moom fi mu jaar.
Waaw. Wala yow yaa ngi xamal ko loolu ba waxal ko ko te man xawuma ko woon. Dèjà xamal nga ni ma danaan jaay saak.
May la. Avant moo tukki tamit.
Gis nga moo tax xaste.
Su cee sax jaay na ko.
Waaw, moo Gis nga.
Te avant moo tukki. Lépp la jaay si place yi. La doon jaayaat.
Wóor na Yàlla. Ay tubaab la doon jaay.
Attention, non, xoola.
Xam nga loolu liggéey la, kenn du ko xeebal nit.
Modou, Modou.
Mais yow looy xas Waaw.
dañoo bokk benn milieu bi. Dañoo bokk daara ji, bokk fu ñu yaakaar. Mais bu ñu tegee mbir ci pénc mi nag, dama ni tafsirul Quran na ci ñëpp def très attention.
Il faut ñu wax ci.
Bàyyi ku mu mën a doon ngay firi alquran, waroo toogee Moodu, bokkul ci sàrt yi.
Ah, bokku si.
Déedéet. Alquran doo ko firi di ci xas nit.
Di ci direct règlement de compte.
Alquran doo ko firi di ci def règlement de compte. Bari na ustaas yu ko fi daan def. Bu ñu bëggee xas nit dem jëli aaya alquran.
Ñëw teg.
Téye aaya bi Moodu, jàpp nit ñi di leen seppi, di leen seppi, di leen seppi. Lu ci mujj dafa am koo xam ne bis boo ko xasee balaa at may jeex nga paralysé.
Wallaay dëgg la. Barke yonent bi.
Billahi la ji la am na koo xam ne bokku leen maqaama.
Barke Alxuraan. Dëgg la.
Rag li mu fi mu toll ci Yàlla eggoo fa. Benn peram xajul ci yow.
Bàyyi naa la ak Yàlla rek moo gën a ndaw sax boo ko waxee nit te fekk tooñ la.
Moo tax tooñ dafa baaxul.
Waaye Bàyyi naa la ak Yàlla rek.
Nit ñi nag kenn moomu leen moo di yéen yéen a ñu jiitu ci presse. Xam ngeen ni bu baax, xam ngeen ni bu baax média dafa jeexal wax.
Kon li mu def ni oustaz lan la ko sariyatul islam yi war a fekk?
Chariatul islam.
Yar.
Waaw.
Chariatul islam képp ku xas gor.
Waaw. Waaw.
Ku xas gor laa la wax de.
Waaw.
Charia neen nañ la dóor 80 yat.
Kon mu ngi koy xaar.
Waaw.
Oustaz Modou Fall
Non, xaw ma mi ngi koy xaar, xaw ma mi ngi koy xaar, xaw ma xaaru ko, dama ni.
Waaw, juge waaw.
Loolu du ma ko juge parce que rek am na loo xam du moom. Amuñu problème quoi, jàmm la ñu seex quoi.
Walaay dëgg la, waaw.
Mais det li mu ñëw nii si table ji.
Waaw.
Moom laay wax ni. Li nga laaj.
Waaw.
Ku xas as gor ak koo mën a doon, ak ku la mën a jur, ak foo mën a bokk. Charia neen nañu la làpp 80 yar.
Très bien.
Waxi Yàlla nag laa
Kon yar bi war naa ñëw ci plateau bi.
Ah.
Yar bi da ñëw ci plateau bi.
Non dee waxoon naa la ko fi. Am na ko fi mosoon wax lu ni mel. Am bàyyi leen di xas gor ñi, gënoo leen leen. Xolo fii Sénégal la, ah. Il faut qu'on se tait Modou. Fii Sénégal la, kenn mënu fee xas nit. Fii réew mi la.
Mais oustaz.
Dama ni la fii réew mi la.
Oustaz.
Siin la, Saalum, Kajoor, Njàmbur, Jolof, Waalo. Réew mi jeex. Kenn mënu fee xas gor.
Oustaz.
Koo fi xas mën na laa xas. Est-ce que yéen a ngi dégg? Daf ci am yoo xam ne nag man pour man Assane, pour man Assane, pour man nit daal booy def tafsirul Quran, moo xam télévision boo mën a ne ak ku la mën a jël, gis nga këy liggéey di fayeeku ñaar dërëmi Mali, dagan na ci moom ndax mi ngi koy liggéey. Moodu, gars yi nañu bàyyi xoola affaire bi étage la rek, étage la rek.
Non, moom am nee li mu am lépp dañ ko koo may.
Dafa am ko
Nee na Aziz Ndiaye moo ko may kër tabaxal ko ko.
Mais
Waaw, loolu
Nee na daaraam ji Marème Faye ko jàppale ak Macky Sall.
Waaw, mais Loolu baax la.
Nee na Aïda Diallo moo yor dépasse bi chaque alxames leen di jox. Nee dañ koy may rek, waaye nee yéen ñiy fayeeku lu leen leew doom moom.
Waaw.
Ay 10,000 kese la.
Waaw.
Ñi amuñu
Aziz Ndiaye, attention, attention.
Amuñu leen may.
Attention.
Nee ay 10,000 doom ngeen
Waaw, attention, Aziz Ndiaye jëmb ju baax la.
Ñi amuñu leen may.
Ñi nga tudd ñi ñëpp ay Aïda Diallo.
Oustaz.
Gestes yu ñuy def, gestes yu baax la.
Ñoo ko taxaw.
Mais xam nga lu am solo.
Wërsëgam la, wërsëgam la.
Mais wërsëgam la, cëram la.
Jeex na, point barre, wërsëgam la.
Man waxuma
Yow tam ku la yéene dina la may.
Fayeekul yow 1 million.
Waaw.
Man may fayeeku 100 francs.
Waaw.
Yàlla na barkeel.
Oustaz, may ma ci loolu, damay wax Modou Fall ne ko Kii am 10 000, kii am juróom, lew na ko. Ndax bu dee góor bi agressé woo, daggoo ay ween, doog ko am, fenoo di bàkk nit, di ko waxal ay maamam, yëkkati ko fàtte sa maam pour am ko benn.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bu dee jigéen itam jaayul bañ a dugg pour mun ko am.
Waaw.
Daf koo lew mu toog dem xool liggéey bu difficile, muy toog ci média di wax ak nu mu méttee nga di ko am.
Waaw.
Kon kooku loo ci am day barke.
Waaw. Waaw.
Bëri le barke la ko gën, parce que barke na da nga koo am mu di la lew, nga di
Di ko def ak amour aussi.
Waaw.
ko ñaq di ko wax ñu la koy fay.
Waaw.
Benn Oustaz Modou Fall moom toog na xam ne moom wayaankat la.
Waaw.
Maay wax waxatoo.
Dañ naa may sax kenn du ko ndax dañ maa may.
Moom wayaankat la.
May nañ ma lii, may nañ ma laa.
Moom décorté na ñi yor këram ak ñi ko may. Moo xam wërsëgam la ñoo xam nañ ko may. Waaye ñun de ak ñeneen ñu mel ni ñun ñi nga xamante ne li ñu am ñu ngi koy sante laaw buur bi. Tooguñ di màjjaal kenn wala di yëkkati fii kenn ci plateau bii di ko waxal juróom-ñaari maamam ku bëgg a am dara. Ndax moom tey lu mu am ba yegg si fii Pape Cheikh Diallo ko may, bu ko neexee mu xottee ko wax moo ko defal promotion may ko visibilité.
Mu lay fay.
Mu def bu def oustaz ak oustaz rax bandi maa ko wax du say wax.
May ko buzz. Moom la ñu wooyee oustaz gaaruwaale sax.
Man dañ koy wax.
Yaa ngi dégg? Kon moom ku am lu la naqari moom ngay teg, kuy gaaral moom ngay teg, ku am lu la métti moom ngay teg.
Bàyyi ko mu tëj, waaw. Mooy oustaz gaaruwaale.
Kon oustaz na dugaat ruq mën a kanam te xam ne gor du xaste. Te moom li muy wax ci nit ñi na duggaat ci ruq mën a kanam xam ne moo dàq ñaan. Lu mu am soo ba ngoon xamuñ salaire am daf koy xëy di ko wayaan soo ba ngoon. Lijjanti wuñ TFM, lijjanti wuñ keneen ku nekk fekk kenn ku ci nekk fa nga nekk yaa ngi fay tedd fa sant. Nit toogoon a TFM nee bu génnee TFM day dee wala dañ koy dëri.
Te ñu bëree ngi TFM amuñ salaire.
Te tey ñaata nit dafa génn? TFM nekkee wuñ woon fi loolu ku nekk ci télé bu baax ngeen ne ko coppet sàcc dem yóbbu kon nañ arrêté.
Ñu bëree ngi TFM amuñ salaire. Dinaa si lim ay nit. Ah? Te ñu bëree ngi TFM amuñ salaire, man maa ko wax man te mën naa si lim ay nit. Yéen a ngi xëy na ngoon amuleen salaire.
Waaw, non, loolu sax pour man, non, pour man xaaral xaaral ngeen, pour man débat bi sax du Futurs Médias, c'est-à-dire que Futurs Médias, waaw, Futurs Médias entreprise de presse la buy traverser ay difficultés yoo xam ne voilà moom daf ciy soog agsi, alors que entreprise yu bari traversé nañ ko.
Ñëwal oustaz nga tëjee foofu ah. Moom moo fa liggéey, moom la ñuy waxal.
Xam nga, man li may wax ci Modou Fall mooy man pour man dafa waroon jàng ci kilifaam Bouba. Xam nga Bouba def na sortie Seneweb yàggul dara, mais Bouba a fait une sortie très responsable. Voilà, et que Bouba li mu wax mooy maanaam pot mi ci biir kër gi lañ ko war a defee. Pour man buy sukkandikoon ci kàddu yooyu Bouba joxe, moom kon du waxee nu mu waxee ci biir penc mi, ndax moo nekk ci biir penc mi bëgg a xas ay nit ñu nekk ci plateau télé di wax seen mbir ci benn fee, te fee bi lu ñu war a mën a waxtaanee la. Xam nga tax ñu war ko mën a waxtaanee? ITV, E-Média ñu ngi nekk ci ay mois sans salaire. RDV ñu ngi nekk ci ay at yoo xam ne sans salaire, retard de salaire. Walfadjri gi ñu nekk nañ fi nekk ci ay arriérés de mois de salaire. Société yi nekk ci état bi tey, poste fépp yaa ngi gis ñu naan la dañu am arriéré de salaire. Futurs Médias en tant que média, bu société amee retard de salaire da koy wax. Tey jii tey assemblée bu ñu toogoon wala beneen structure état wala structure privée bu am retard de salaire, FERA comme par exemple FERA ñu ngi am ay arriéré de salaire, mais da ngay jàpp journal RFM, TFM, da ngay dégg ñu ne telle entreprise dañu am arriéré de salaire. Wala léegi ñoom bu ñu ko mënee wax ci entreprise yooyu noonu, pourquoi ñeneen ñi waruñu ko mën a wax ci seen entreprise? Comme moom foofu waru fi nekk débat. Moom man li ma comprendre mooy moom Modou bu nekkee moom Pape Cheikh xaritam la, na woo Pape Cheikh ci ruq ñu waxtaan. Ndax man li ma gëm mooy Pape Cheikh aussi warul taxaw ci télé bi di wax yenn yi, ndax xamul tax ñoom ñooñu ak lu mën a xew ni tey kër googu ñu nekk defal na leen lu nekk. Te nit bul fàtte démb, ndax ñoom jamono booba noonu man fa maa ngi fàttaliku ñu dañoo nekk Walfadjri di am ay retard de salaire, toog di ko muñ, kenn génnewuñ fenn jooy ko. Si lamee sax da ko doon rafetlu tout le temps di wax ne voilà ak difficulté yi am yëpp ci kër gi, doo toog ba gis ci benn média mu gis ñu di ko wax, te boobu ñun ñu ngi fi toog di ko dund. Jamono booba noonu ñoom dañuy toog seen média di wax ne ku bëgg a am dara ñëwal ñëwal Futurs Médias, comme moom ni mu ko waxee nii ne ku fi kuñ fi woon ne la kaay Futurs Médias nga dem sa yaay ne ko voilà day saraxe ji.
Sa yaay day sarax. Voilà.
Futurs Médias boobu nekkatul Futurs Médias bii. Mais ñoom li mu wax noonu am na jamono ñoom dañ ko doon wax, ñoom lu ñu gëmoon la ba jàpp ne képp ku fa nekkul amuloo dara. Léegi tey jii ni mbir yi bu mu dem ba tourné ñu nekk ci ay difficulté, voilà ñu def Futurs Médias seen problème ñoom nañ ko régler seen bopp. Xam nga seen problème lan la? Pléthore dong la. Xam nga luy pléthore? Mooy nit ñu bari. Futurs Médias ba jamono ni presse di métti ni yëpp, Futurs Médias ñëpp xaalis ci presse bi ci lañ bokk, mais xamul tax mënul feeñ, ña fa nekk ci nit ñoo bari, ndax ñoom toll nañ jamono boo xam ne daa am lu baax ci biti ñu jël ko.
Moom laa wax léegi.
Waaw, loolu comme li nga doon wax léegi, lu baax ci biti ñu jël ko.
Waaw.
Des fois dañ lay jël te nekkul sax dañ laa soxla, mais dañ lay jël pour freiner kële, pour freiner fi nga doon nekk.
Pour yàqal sa Waaw kay. Kon rek.
Léegi nag loolu tey moo leen dab tey, loolu moo leen dab tey, te pourtant yàgg nañu alerté.
Loo fa am fajoo ko.
Yàgg boo xoolee fii def nañ fi émission Jomet boo xam ne war a def léegi at. Dama la waxoon ne Futurs Médias warul sax ëpp masse salariale lu mel ni Sonatel, ndax Sonatel ëpp ko xaalis, te boo xoolee seen masse salariale mën na dem ba ëpp na bu Sonatel. Foofu laa la waxoon man leen Youssou Ndour na jël ay courage am à deux mains mu def li nga xam ne moom xam na ko, ña fa nekk xam nañ ko, nañ ñu ko def.
Buñ ko deful, li Sidy Lamine doon bañal Walfadjri, am na at jamono boo xam ne Sidy Lamine séparé woon ak 45 personnes. Mu nekkoon lu métti, ndax nekk nit di liggéey, ñu xëy ñu ne la nekkatu na, dafa nekk lu métti. Mais jamono boo ko Sidy Lamine def, lu métti woon la. Ñoom loolu mooy régler seen problème. Nañ ko def pour mën a sauver seen kër. Mais jarul toog fi ci télé bi di xas ay nit. Nit buy am 20 000 francs.
Lew na ko.
Salaire boo yor am na ko ëppale, oustaz.
Barke yonent bi.
Salaire boo yor am na ko ëppale. Kon nit ki bu amee di ko yóbbu ci njabootam, li mu wax ci yow bu mu la méttee ba nga tey di ko xas. Waaw, loolu moom maladroit la.
Fi may daanelee.
Waaw.
Modou mooy conseil bi ma koy jox.
Ñaankat
Sénégal ñëpp la. Ku Yàlla dogal ni da ngay xew, kenn mun laa tee xew. Mais xew boo gis, bàyyil xel ni xewee ngi ci kanamam. Ndax ku fi mës a doon altine rek, bis dina jot ñu fàtte la tudd talaata. Xam nga Njaga may wéy na ko. Yàlla moo ñu teel a wax loolu. In taxfu ma fi anfusikum aw tubduhu, wa in taxfu ma fi anfusikum aw tubduhu yuhasibukum billah. Yàlla ne li nekk ci seen biir yi ngeen koy nëbbu wala ngeen koy feeñal, ëllëg lépp dinaa ko àtte, xam naa ko. Am na ci loo xamante ni problème la boo xam ni problème privé la diggante Pape Cheikh Diallo ak détail am, loolu problème la. Yaa ngi dégg? Mais dafa am foo xam ni boo nekkee nitu diine laa wax moo di ca wax noonu dégg. Xam nga lu bon, xam nga lu bon, xam nga tey nit di nga nekk fenn. Man Modou, dem naa benn télévision bu mag ci Sénégal, mais def émission, mais ci saa ci biir plateau bi la ñu wax carrément: Oustaz, bu la neexee ñu signer le contrat direct. Mais nit da ngay xam yaay kan, da ngay xam fi nga jógee. Jamono boobu sama directeur ma nga dem ca fu sore sore sori, fekk fa beneen directeur boo xamante ne mi ngi woon ci tolof tolof. Te télévision boobu laa demoon, te télévision bu mag la, doo tudd ñeenti télévision yu mag ci réew mi, te doo tudd télévision boobu. Kon nit dafay am lu ñuy wax personnalité.
Maandu ak doylu, ñun de dañoo doylu.
Personnalité nag dañ koy bëgg. Yonent bi mi ñuy wax ni dañ ko bëgg, Moodu, nañ ko roy ci jikkoom. Daawul xaste. Yonent bi daawul gaaral. Au contraire, Musaylimatul Kazaab ak ñu mel ni moom, Abi Lahab, ñooñu ñoo daan jël kàddu yu ñaaw di ko jëmee ci moom. Beneen bi ak ku mun a doon bay wax, man du ma xas benn oustaz Moodu. Waaye nag bu ñu tegee point ci taabal ci, dañ ciy waxtaan, teg ko ci raay bi, ñëpp xam ci seen bopp. Nit daal day maanu. Dans le cadre général, Modou, nit day maanu. Li nga jàpp ni moom nga xam ba koy xasee nit ñi bambi, am na ku ko xam lu ko ëpp ni pat ak moom. Li nga jàpp ni moom nga xam ba di ko xasee nit ñi, am na ku xam lu ko raw fuuf ni pat. Kon nag nit ñi nañu maanu ci wax yi. Wala taqfu ma laysa laka bi ilmun.
D'accord.
Inna samaa wal fuada wal basara kullu ulaika kaana anhu masula. Suñu borom nee na boo liggéeyee ba yow dédi, Yàlla nee na dinaa auditer sa cœur bi de. Nga foog ni fa la yem. Yàlla nee na sa vision bi, bët bi ngay xool, dinaa ko auditer de. Te xam nga lu tax ñu war a tiit te war a tëy suñu làmmi ni Moodu? Yow man xiyaam léppay wax.
Dëgg la oustaz.
Déggoo ma de Moodu. Didi bàyyi may dégg.
Temps bi.
Al yawma naxtimu ala afwaahihim, Facebook, WhatsApp.
Ku jegi.
Al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Déggal, wa tashhadu WhatsApp. Gis nga ni ñu wa tashhadu. Beneen bi YouTube mii ngay gis nii, ëllëg dina wax. Jàngoo ko. Ah, wa samaay wa taariq wa ma adraka ma taariqu an-najmu saaqibu in kullu nafsin lama alayha xaafiz falyanzur insanu mimma xuliqa xuliqa min maa'in daafiq yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ibi innahu ala raj'ihi la yawma tubla saraa'iru yawma tub YouTube yawma tub YouTube. Léppay leer, moo tax lu nit di wax na ko xam. Yawma tub YouTube.
YouTube walaay dëgg la.
Yawma tubla saraa'iru, xaw may lan yawma tubla saraa'iru. Yàlla nee na bis bi ngay dugg kër Muudu, bàyyi ba kër Muudu génn ba mu leer la ni Muudu 20 heures, 8 heures ci suba lay liggéey, yow ngay xaritam, nga déparé sa kër dugg kër Muudu, jabaram gisu la, Muudu gisu la, nga sàcc carte bancaire u Muudu. Yàlla nee na te kooku kat mooy ànd ak yow Muudu di la wëral sàcc bi. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.